Woon toutes les responsables du département, muy 11 communes yi nga xam ne ñoo seq département Diourbel ak biir commune bi, quelques responsables du commune. Dañ leen a dajale woon pour toog waxtaan, xool yan ban yan nan naka lañ war a mën a doxalee ak élection yi ñu jógee, def ci benn synthèse. Xam ne it aussi booy xool yi ñu gagné yëpp, élection yi bii ñu génne, yi ñu gagné yëpp, jeunes yi ñoo yoroon, ñoo doonoon porteur, nekkoon ci kanam ba ñu gagné élection yi. Aussi it assemblée bi taxaw nañu tenir ci benn kii ne ñun désormais, à partir d'aujourd'hui, fépp foo xam ne nii poste nekk na ca, président war ko jox ci échéance yi ñu jëm, jeunesse COJER bu Diourbel bokk nañ ci, bëgg nañ ñu jox leen quota. Buñ ne ñu jox leen quota nag, waxuñu ne diw mooy suñu candidat wala diw mooy suñu candidat. Buñ ñu joxee quota boobu, ñun jeunes yi, comme que dajaloo nañ ba toog doon benn, daanañu xool ci suñu biir kan ak kan moo ko yeyoo, ñu jox ko loolu. Je pense que ne vraiment li am ci salle bi, jeunesse bi déterminé wu noonu doon benn, benn objectif rek la ñu am: échéance yu jubati ñu jëmati ci élection yi, président na assuré wu xam ne vraiment jeunesse Diourbel daanu jóg taxaw combattre ba élection yooyu ñun ñu gagné ko à 100 %. Je pense que ne gis ngeen commune bu ne indi na ab responsable COJER am comme biir commune bi it vraiment ñoom ñëpp ñu ci bari ñëw nañ fi. Di ci gërëm it aussi ci biir commune bi Ndiaw Fall, nga xam ne def nañ ci benn bonne manifestation, jëw fi ànd ak ay quelques responsables. Ñu ngi la ci sant, di ko ci gërëm. Ñun benn objectif rek la ñu am: jeunesse bi nga xam ne nii moo nekk jeunesse su Diourbel doon benn, ñu bañati naan kii diw jeunesse su diw la, diw jeunesse su diw la. Benn objectif rek la ñu am: échéance yi ñu jëmati, muy élection yi ñu jëmati, daanu fas suñu takk suñu ndigg, fexe ba élection yooyu ñu gagné ko à 100 %. Loolu nag jeunesse bi wax nañ ci, ànd nañ ci, d'accord nañ ci, doon nañ ci benn. Loolu yaakaaruma ne keneen dana ci wëlbati bi téye. Fii defuñu fi lenn lu ñuy nëbb wala lu ñuy làq, parce que it ñu man je pense que li ma leen waxoon que ñu naan diw mi jeunesse diw la, diw mi jeunesse diw la, man je suis comme ça. Man li ma gëm mooy jeunesse APR yi ñoom doon unité, doon benn. Waxtaan na ni et puis 72 heures yoo xam ne dañu ko war a def, 72 heures yooyu dina rassembler jeunesse bi nga xam ne moo nekk fépp ci département bi, muy jeunesse bi nga xam ne tendance yi fi am, jeunesse bi taxaw nañ pour dindi tendance yooyu. Muy ci mag ñi, daanu dem kenn ku ne waxtaan ak yow, xool lan mooy sa objectif, lan lañ la war a mën a waxtaan ak yow ba delloo si sa xel, xam ne kuréel yi ak kubaay du jariñ dara ci parti bi. Parti bi li koy mën a njariñoo mooy ñun ñëpp ñu doon benn, xool lan mooy bëgg-bëgg askan wi, xool lan mooy njariñu askan wi, ñu doxe ko, waxe ko. Loolu daal moo ñu ko dajale woon, dajale responsable yi nga xam ne 11 communes yëpp sont représentés fii. Ñoom ñëpp kenn ku nekk sa représentant ñëw na fi ak commune bi. Vraiment loolu ñu ngi ciy sant jeunesse département bi, di ci sant jeunesse communale. Ndaw ñi nga xam ne nii keroog bi nga xam ne tënk nañ ko, ma taxaw waxtaan ci ak yow, waxtaan ci ak quelques responsables de commune, kenn ñenn ñi muy waa Kër Dame Diop, am na ñu fi nekk ci biir Jeeju mi nga xam ne mi ngi, yaakaar naa dafa am benn réunion boo xam ne nii moom moo ñu fa représenté ci biir commune bi. Xëy na commune Diourbel, ñun département bi daañu ci duggaat toog waxtaan ak ñoom, ndax parce que loolu question bu am solo la. Xëy na am na ci ñoo xam ne ñi ngi jaar nii, mais ñun li nga xam ne mooy suñu gëm-gëm, mooy suñu bëgg-bëgg, daanu fexe ba jeunesse bépp autour d'une table ñu toog réunir. Xëy na li nga wax dëgg la, am na ci ñenn ñoo xam ne xëy na dañu seen carnet, seen temps moo leen ko mooy, mais li ñu ci gën a bala ñu ciy def leen, daanu toog ak ñoom ñëpp, kenn ku nekk wax ak yow, seet lan mooy intérêt département bi, intérêt communal bi, ñu dox.